École bi nga xamante ne nii foofu la ñuy tàggatee ndaw ñi ba noppi daal di leen di dugal ci ay bërëb ñu daal di tàggatu, Cheikh Ahmadou Bamba Mboup moom moo ko daal di initier. Mbokk yi, xale yi nga xamante ne nii sérigraphie la ñu bëgg, mën nañ leen defal formation durée 15 jours. Informatique bureautique itamit am nañu ko pour une durée 2 mois. Formation certifiée agriculture, élevage, informatique, entrepreneuriat, restauration, sérigraphie, mécanique auto, gestion de caisse, infographie, maraîchage. Am na ci yoo xamante ne ni durée bi 3 mois la, yi un mois, yi 15 jours, am na sax 5 jours. Te li ci gën a neex mooy am nga attestation boo xamante ne ni dinañ la ko délivrer bis boo paree sa formation ba pare nag, ñu daal di lay teg ci benn bërëb boo mën a liggéey. Mbokk yi, attention, nombre de places limitées. Ouverture des inscriptions, c'est à partir du 13 février. Mu mel ni tàmbali na. Ñi ngi Parcelles Assainies, unité 22, villa numéro 244. Téléphone 33 857 50 19, 77 460 37 37. Institut bi mooy dimbali ndaw ñi ngir ñu am xëy.
Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay.
Ziar, kontaane, jox cër mbokku àdduna. Ziar, kontaane, jox cër mbokku internet C'est le Bon TV. Konaa mbokkum réew mi ci chaîne seen la chaîne de la vérité, C'est le Bon TV. Ñuy faral di wax nag, ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, mais soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le Bon TV. Doo lay jën ndox la, doo lay saxaar raay la, mais doo lay chaîne YouTube, site internet. Abonné, aimer, commenter et partager. Ma leen di nuyu yéen ñëpp, yéen ñiy commentaire, yéen ñiy abonné, waaye yéen ñiy laal li nga xam ne mooy aimé bi, ndax yéen nay suñu doole. Kon nag gars yi, dee leen aimé vidéo yi, c'est très important. Dee leen commentaire, ndax dañuy soxla seen xalaat, ndax nee naa leen l'homme est loin de la perfection, nit sori na ak mat, te combat bi ku ne mën na cee jàpp, ku yéegul it war a mën a bës ku daanu. Kon gars yi, booster leen chaîne bi, ngeen yokk ko, ndax kàddu dëgg gën a jóg ca kaw, ndax néew nañ doole lool nag biir Sénégal. Waaye nag avec la magie de la technologie, mën nañoo nekk fu ne di xeex xeex bi, mën nañoo nekk fu ne envoyer fépp. Kon nag gars yi, xeex bi nee naa leen intelligence. May nuyu nag sunu partenaires yi ñi ñuy jàppale, parce que tamit néew nañu doole lool ci sunu réew, sonn nañu, am na ñu bëri nag ñu ngi ñuy jàppale te Yàlla tax, ah di ñu jàppale, di ñu encourager, di ñu ñaanal, c'est très important. Donc nag ñuy nuyu suñu partenaire Cheikh Ahmadou Bamba Mboup, borom association FILS, formation et de l'insertion des lutteurs du Sénégal, borom institut pour les métiers de l'économie fële ca Parcelle unité 22. Ngeen di gis publicité bi di jàll saa su ne. Cheikh Ahmadou Bamba Mboup sunu partenaire la, sunu waaw ñuy liggéey, nit ku baax, ñu koy jaajëfal. Ah di nuyu waa Montréal. Ah xaaral, bindoon naa ko, waa Montréal, parce que keroog dafa mel ni li ma wax ko waxee du noonu, on m'a rectifié. May nuyu waa Montréal, di nuyu waa Portugal, parce que patriote yëpp dañuy réclamer waa Alaska. Ah am na ku ne ma waa Kona, ñun waa Alaska nag leen, ah yéen a ngi ci de, ndax C'est le Bon international la. Waa Elche, Espagne, fële ci Elche Alicante. Waaw, je pense que Alicante la. Ah dama ko bind bi yoon ngir bañ a juum. Sëriñ Abdou Aziz Diop, ah bëgg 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 Ousmane Sonko lool, di patriote, ñuy jàppale foofu moodu yi foofu ci Espagne, di doolelante seen biir, bëgg li nga xamante ni moom mooy Pastef, ah fële ca Espagne, ci Elche Alicante, ak soxnaam di soxna Diop. Ah ñu ngi koy nuyu, moom it patriote la. Di nuyu Abdourahmane Balde, nekk ci Elche Alicante, moom it ca Espagne, nekkal fa patriote yi, nekkal fa Ousmane Sonko, di jàppale li nga xamante ni moom mooy projet bi. May wax ni les Sénégalais de la diaspora, kenn amul seen fay. Waa Suède, waa Paris, Laurence Mendy, borom Paris, Adama la Lyon, Mami Salam fële ca Suède, ñooñu nga xam ne ba C'est le Bon taxee ba tey ñoo ñuy jàppale. Xëy na xel day fatu, waaye chaque jour yéen a ngi sama xel, chaque jour yéen a ngi sama xol, ndax nee naa leen nekk ci xef yi, nekk ci xol yee ko gën. Musuñoo gisee, musuñoo dajee ci Adama ak Awa, waaye ñoo ngi bëggante. Kon nag nekk ci xef yi, nekk ci xol yee ko gën. Kon nag gars yi, lu ngeen ma bëgg, bëgg naa leen lu ko rew. Lu ngeen ñuy soutenir, ñu ngi leen di koy jël avec bras ouvert, di leen wax ni ngeen ñaanal ñu, ndax ñaan mooy gàllaaju jullit. Di sant waa Apix nag, sama dëkk, di leen bëggee, waa Tivaouane Peulh ak waa banlieue bi yëpp, Pikine ba ma juddoo, jàmm gën fépp rek foo xamante ni nekk patriote yi ñu ngi fa. Gars yi nag, tey dañuy ñëw di waxtaan ci lan mooy kóllëre. Kóllëre, kóllëre, Olof Njaay danaan ginnaaw lay féete, waykat yi di ko way. Et may faral di wax it, nit melul na muy waxee, na muy jëfee la mel. Dinaa leen exécuter, dinaa leen expliquer lu tax ma di wax loolu, ndax jëf Moom mooy nattukaayu li nga xam ne moom mooy doomu aadama. Wax lu mu foor foor, bu jëf ju rafet ñëwee folli ko. Kon nag gars yi, nanuy natt nit ñi ci seen jëf, c'est très important. Constance aussi. May wax it encore une fois, bu ñu xool juddu yi, nañuy xool jikko yi, ndax jikko rek la nit ñi di rawante. Loolu samay wax la, man maa koy wax, ndax dama ne juddu bu fekkoon ni mooy tax ñu fonk nit, kaña kenn gënu ko juddu, ndax ndeyam kaña la, baayam kaña la, maamam kaña la, muy bete beteb kaña dëkk ci réew mi. Am na sax ñu naan ko kaña njaay, ma jéggalu njaayee ni, waaye dañ koy fekk ci këram, sotti ndox mu génn, ñu dóor ay xeer ba mu dee, te kenn du ne lu tax ngeen rey doomu jàmbur ji. Lan moo tax? Jikko jañu ko xamee, jikko ju ñaaw bañ ko xamee. Ndax kaña da ngay teg sa yére bu rafet, gome ko, paase ko ba mu saf, fas yéene koo sol julli ji jumaa, nga ñëw fekkati mu keppati benn poos bi, wala mu keppati ko foo xamante ni foo ko solee ñëpp xam ne keppati nanu ko. Loolu tooñ la. Wala nga teg sa billet 2000, mu keppati benn zéro bi. Kañaa mën a tooñ. Looloo tax nag mu lori njabootam, fu nu dajeeg moom dóori xeer te kenn du ne lu tax. Wala nga teg sa 100 boo xamante ni 100 pièce la, mu lok ko dem ak moom. Kon kaña jikkoom ju bon moo tax fu nu ko fekk duma ko. Pourtant am na juddu wu rëy. Ma ñëwaat ba tey potu chambre, mooy pot yi xale yi di demee waas, potu waas lañ koy wax, mais pourtant matière plastique la. Moom ak karaaf bi ñuy defaree njarum soow, moom ak karaaf bi ñuy defaree njarum soow ñoo bokk benn matière plastique, benn usine bu leen defar, benn arrivage, benn magasin bu leen di jaay, benn doomu aadama bu leen livré. Waaye ku la xeleel njarum soow ci potu sàmbur bu bees yàqu ya, mon frère, doo ko naan. Lu tax doo ko naan? Parce que jikko ja nga ko xamee, jikko ja nga ko xamee moo tax sa xel du ko nangu pour nga naan ko. Amaana boo demee beneen réew, am na ñu ciy naan fonde, ndax xamee wuñ ko jikko bi ñu ko xamee fii Sénégal. Kon nag jikko dafa doon lu am solo, jikko dafa doon lu ñu jara sàmm, kóllëre yi doon lu am solo. Su ngeen gisee nag ma wax loolu diggante Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias, vraiment loolu dama tudd trahison du siècle laa ko tuddee. Wallahi wa rabbul kaaba, man mii di wax ak yow, Barthélémy Dias daf maa trahir, parce que man j'aimais trop Barthélémy Dias, les gars. Man damaa bëggoon Barthélémy Dias, dama nawoon Barthélémy Dias, ndax yaakaaroon ni jikkoom rafet na, ndax man jikko lay nawee nit. Élément Barth dina ma seede, dem naa ba woo élément Barth ne ko man damaa bëgg a soutenir Barthélémy Dias. Man su ma demoon bay def politique, Barthélémy Dias lay àndal politique. Wax naa ko élément Barth ne ko man Barthélémy Dias daf ma neex, dama ko bëgg parce que il est fougueux, il est spontané, il dit les choses, du mas du layam layami quoi. Na jàppoon ni du tricher, parce que noonu la mës a mel. Tey layam layami gii mu ñu bëgg a imposer, c'est ça qui me carcasse. Loolu mooy xotti sama bopp bi, parce que Barthélémy moom, Sonko sax da daan layam layami, mais Barth day ñëw, il dit les choses telles qu'elles sont, day ñëw dal ci affaire yi, day ñëw dal. Lu mu am xeex moo ko may, du intelligence, du xam-xam, lu mu am rek xeex ak dëgër bopp moo ko may Barthélémy Dias. Tey suñ demee ba Barthélémy Dias di ñu woo ci dal, di ñu woo ci calme, di sax indexé que Ousmane Sonko ak patriote yi ay nit yu violent lañ, dañu bëgg a taal réew mi, dañu bëgg a jotee ci réew mi tàkk. Ousmane Sonko fi mu ko gën a soxlaa, Barthélémy wan ginnaaw Ousmane Sonko, trahir ko, te doon ko wax sama doomu ndey nga. Ndax doomu ndey lu nuy wax la ci kàddu wala lu nuy jëf la, wala lan mooy doomu ndey dëgg-dëgg, mes frères, lan mooy doomu ndey? Woykat bu mag bi tàmbalaay saa béy bi Youssou Mari Sène, nga xam ne li muy wax du ko jëf, way na ko, nee na sa xarit mooy, sa xarit mooy wayam wuréy wa mooy kii sa naqar di naqaram, mooy li ci xarit mooy su ngeen amee bànneex yéenay bokku reer, su ngeen amee métit yaay yéenay bokku métit, ànd daal la ca gën mooy kii lay wàññe ngir nga baax. Tàmbalaay saa béy bi lii la wax ci xarit, nga xam ne téere la, alxuraan la, ku ibbi alxuraan fekk ko ci xët mu njëkk ma, pour mu wax leen dëgg la wax, waaye nag la muy way moom jëfu ko. Waaw, ndax moo waxoon bul xobul bul yox yoxi, bu ragal, àndal ak sa dignité, bu la kenn gëlëmal, lu dul yàlla neen la, bul jaay sa alal, bul jaay sa ngor, bul jaay sa diine, ndax loo fi gis dafay jeex. Tàmbalaay saa bee bi Youssou Mari Sène, lu mu way dëgg la, waaye du ko jëfe, ji koy téere la yor. Kon lii mooy xarit lañu wax, te ñun kenn imposé wul Barthélémy kaay nekk xaritu Sonko. Moom moo Taxawu Sénégal yépp di ko dégg, mu ne Sonko suma doomu ndey la. Léegi nag les gars, nañu dem déglu Ousmane Sonko bi Barthélémy Dias nekkee ci ay xat-xat. Ku baax rek moo sonn. Moo tax benn proverbe tubaab nee na: on tape toujours sur ceux qui ont droit, car les tordus on les laisse généralement tranquilles. On tape toujours sur les gens qui sont droit, car les tordus généralement on les laisse toujours tranquilles. Mu ne chaque jour ku baax la ñuy dóor, ku baax la ñuy wor, ku baax la ñuy toroxal, ndax li ci ëpp nit yu yées yi, nit yu bon yi, kenn du leen toppee dara.
Kon Ousmane, Yàlla dalaa bokk ci ñi mu war a kaweel, Yàlla dalaa war a bokkal ci ñi mu war a martabal, dalaa war a bokkal ci ñi mu war a yëkkati. Te Yàlla nag mbiram yépp dafa am prix. Lépp lu mu yor da koy jaay, du ko wanteer. Ndongo Lo way na ko: Yàlla sunu boroom li mu yor da koy jaay, du ko wanteer. Kon nag ñeme leen yoon bi. Dëkku bànneex boo gis, soo ko ñemee yoon wa dafay diis, waaye soo ko ñemewul da ngay, soo ko ñemee bànneexu. Dëkku bànneex boo gis, yan wa dafay diis. Soo ko ñemee di nga dem bànneexu, waaye soo ko ñemewul doo dem bay bànneexu. Tàmbalaay saa béy bi, doomu Mariétu Far bi, Yàlla na ko suuf sedde. Ndongo Lo. Kon nag Ousmane, santal Yàlla, santal. Des fois les gens disent que moom dafa baax trop. Effectivement, dama doon dégg Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum daan wax ni su ma fekkee ku réew ak ku yaru, moom mi daan wax ni doomu aadama may weddi, mais jamono du ma weddi. Gars yi, ngeen partagé vidéo bi te damaa bëgg ñu waxtaan ci xel, ci dal, ñu xam naxaatekat yi ñi nekk ay nit yu bon ba pare bëgg a jàppee seen bopp nit yu baax, di juger nit yi, di leen diaboliser. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, bàyyi Serigne Moustapha, Yàlla nañ ko Yàlla fayal, nee na ku yaru ak ku xamadi bu dee xeex, moom bu ñëwee ki yaru lay jox toor. Ñu ne ko: Cheikh bi, loo jublu ci la nga wax? Mu ne ndax ki yaru, ki réew moo fexe ba wàll ko jikkoom, waaye moom fexewul ba wàll ki yaru jikkoom. Fa muy waxee mooy bu la kenn def lu bon ba nga bon yow, bu la kenn wàll jikko bu bon, bu la kenn trahir ba nga ne man damay nekk workat léegi, parce que comme Sénégal léegi, Sénégal ku warul doo ci génn, ku bonul doo ba ku politique boo bonul. Non, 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 non. Ousmane nag Yàlla daf ko dimbali, constance boobu mu am ak gëm-gëm, te lépp lu muy wax bañ injustice ak bañ kuy not doomu aadama moo tax mu ko def. Man ak moom dañoo bokk jikko, maanaam nekkul Sonko bi muy défendre Barth dafa faral Barth, dafa jàpp ni Barth moo nekk ci dëgg, mu di ko soutenir. Léegi ñu dem déglu Barth bi mu nekkee ci xat-xat ni ko Ousmane Sonko taxawee woon, ñu dellusiwaat.
Barthélémy Dias sera le candidat de Yewwi Askan Wi bu soobee Yàlla. Kenn mënu koo tere nekk candidat. Et nous gagnerons Dakar incha Allah, kenn mënu koo tere gannaaw Yàlla. Lii ñuy def nii dafa ñaaw ci Sénégal. 10 ans nga yor dossier di lambar lambari, 10 ans, 10 ans nga yor ko dossier di lambar lambari ba nit déposé, le lendemain nga naan da nga koy convoqué. Moi, si j'étais Barthélémy, du ma uyu. Yàgg naa leen ko wax, nee naa leen man nee nañ am nañ dossier, bind naa, def naa lu ne, nommé leen un juge, defuñu ko. Bu ma demee ba déposé sama candidature, suñ ma wooyu du ma wuyu ji, demuma. Respect des institutions day fekk institutions yi respectable, mais ay justice boo xam ne amuñu benn personnalité, topp Macky Sall mii rek, fu mu leen joxoon ñu dem. Loolu dafa war a jeex réew mi te kenn du ko nangu. Lu mu leen jaral dinañu ko jaral, je le répète. Ku mu neex nag nga toog fa leen ne Sonko nitu fitna la, j'assume. Waaye man duma koo xam ne dañ may ñëw noggatu, toog, duma ma, dóor ma, tëj ma, ma naan incha Allah macha Allah. Defuma ko. Soo ma ëppee doole rey ma, soo ma ëppee doole rey ma, waaye je me défendrai. Te loolu rek moo fi des ak Macky Sall. Bu dee nag Barthélémy day wuy ji, maa ngi wax toute la jeunesse sénégalaise, lundi à la première heure ñëpp nañu daje gunge ko ba tribunal, bu fa kenn xaj, parce que il est le candidat de Yewwi Askan Wi, il est inchallah le futur maire de Dakar, te duñu nangu lenn lu ko gàllankoor. Kon sama wax du gudd. J'appelle toute la jeunesse sénégalaise, tous les Sénégalais épris de justice, ñu jóg def face à ces forfaitures là. Élection dañu war a bàyyi ñi war a compétir compétir, le peuple tànn. Fenn foo xañ ci loo xam ne tegul ci yoon nga xañe fa ab liste, élection foofu amu fa. Da ngaa créer les conditions d'une victoire sans adversité. Te nag fu mu ko def, dinañ jël tout suñuy matuwaay yépp pour foofu élection bu mu fa am. Lépp dinañ ko assumer, te man maa ko wax fii. Donc na ñépp jël seen responsabilité, parce que ces forfaitures, avec la complicité de l'administration, avec la complicité à venir de la justice sénégalaise.
Gars yi, gis ngeen Barth bi mu nekkee ci ay xat-xat ni ko ki mu tuddee doomu ndeyam bi taxawee woon. Muy taxawaay bii, defe naa mooy taxawaayu Kii woote nit ki sama xarit la, mu nekk ci xat-xat, ñu bëgg ko jaay doole. Sonko dem na ba ne Macky Sall soo nangoo mairie Barthélémy Dias bi, ñu fekk la palais, génnee la palais. Wallahi Barth rafetlu ko di tàcc kontaan. Tey Barth nee na Ousmane Sonko il est violent. Tey Barth nee na Ousmane Sonko dafa bëgg a taal réew mi, ñi mu àndal dañoo bëgg a non sax. Nañu dem déglu Barth fa Barth di waxee, ñu dellusiwaat toj ko.
Ngeen même ma wax ak ndaw ñi, yéen ndaw ñi, yéen la jeunesse du Sénégal, yéen yaa leen di ëllëgu Sénégal. Waxu dialogue bi, il y a eu beaucoup d'émotions, il y a eu beaucoup de passion, wante bu leen nangu kenn di lëndëmal seen xel wala di yàq seen xalaat. Dama ne jàmm ci la lépp a xaj. Tey Yàlla defaral ñu sutura, président Macky Sall nangu respecté kàdduwam. Bu kenn yàq seen xel pour ngeen dem defi leneen ba may président Macky Sall prétexte pour mun moom tamit bu dem defi leneen. Te xam ngeen fu may waxee. Ay ndaw ngeen, Yàlla may na leen xel, macha Allah. Te nu ngeen di ko waxee, yéen xale yi, na ngeen yéen da ngeen dégg daaj. Ma ne Sénégal du moomeelu kenn. Ñun lu ñu mën ñu ngi koy dox, lu ñu mën ñu ngi koy wax, lu ñu mën ñu ngi koy jëf, mais dañ koy def ci kaw lu ñu yoon may ci sañ-sañ. Dama ne képp kuy wut nguur Sénégal, benn yoon kese la la yoon may nga am sañ-sañ di ko wuti ci yoon boobu, mooy yoonu élection. Amul beneen yoon, amul beneen yoon. Constitution bi mën ngeen ko gestu, ngeen xool ko côté bu nekk. Benn yoon kese la leen constitution may pour mën a conquérir le pouvoir, mooy ngeen jaarale ko ci ay élection. Amoon na ñu seen xel ñaawoon, ñu jàppoon ne ni que président Macky Sall namul organiser élection. Wante lu ñu mën a jàpp tey mooy président Macky Sall nangu na respecter kàdduwam, mooy benn. Bu ci tegu tamit, ma leen di rappeler au passage que moom kese la yoon may sañ-sañ mu mën a signer décret présidentiel pour convoquer corps électoral, mën leen may yéen askan bi ngeen tànn kan mooy doon seen njiit. Kon nag bu leen may kenn mu leen di dugal ci guuta ba guuta boobu mën a doon excuse pour que ku mel ni président Macky Sall dellu si waat ci décision. Te lu may wax dafa am solo, mbokk yi. Dama ne réew mi du moomeelu kenn, ñépp ko bokk. Fii su amulee benn kilifa diine bu fi am xalaat que dëkk bi moomeelam rek, kon daanaka ci gàttal amul benn politicien bu fi mën a juum ba xalaat ne que dëkk bi moomeelam la. Moo tax mbokk yi, ñu fi Yàlla sax yónni, moo xam Jésus-Christ, moo xam le prophète Mohammed, paix et salut sur lui, l'injustice a toujours fait partie du monde des hommes. Noonu la àdduna tëddee. Kon nag képp kuy jullit, jullit mooy kuy julli, yaa xam catholique nga, yaa xam musulman nga, jullit nga, da ngay julli, da ngay nangu gëm Yàlla, teg ci nag wóolu Yàlla, parce que lépp lu doomu aadama di dund ci kaw suuf si, balaa muy juddu, Yàlla bindoon na ci destin que lii dina ko dund. Moo tax ñun lu ñu gëm mooy lépp lu tubaab di woye épreuve de la vie, moo xam bànneex, moo xam tiis, moo xam mettit, su la ko Yàlla tegee, moo xam da nga koy gisee mel ni nattu la, na nga ko dund, dund ci, ànd ci ak diine, ànd ci ak gëm Yàlla, ànd ci ak wóolu Yàlla. Loolu mooy jullit. Ku fi wootee leneen, maa ngi jégalu ci kàddu yi. Dama ne Sénégal du moomeelu kenn, ñépp a ko bokk. Ku fi bëgg a woote nag mbiru naaféq, na ko xale yi déggee noonu, na ko askan bi gisee noonu. Wante dama ne taal Sénégal, yàq Sénégal, bëgg a dugal Sénégal ci guuta ndax sa bëgg-bëgg, kooku wax dëgg Yàlla duñ ci mën a ànd ak ñooñu, duñ leen ci mën a jàppale. Lu ñu gëm tey, may profité waat ci occasion bi pour tàllal suma loxo yi à toute la classe politique.
Gars yi, gisal ngeen seen bopp li Barth wax, di wax wax ju ñaaw di ko teg ci kaw Ousmane Sonko mii tey nga xam ne tey la gën a soxla doomu ndeyam bi Barth tuddee woon boppam. Tey la Ousmane Sonko gën a soxla ku ko jàppale. Tey la mbooloowu lëmm dajaloo di ko noot, di ko jaay doole. Te Barth mii moo ne woon Lii ñuy teg Ousmane Sonko du dëgg. Violé wul Adji Sarr, dañ ko bëgg a sacrifier, dañ ko bëgg a jaay doole. Liñ koy teg du dëgg. Tey ñu condamné Ousmane Sonko, bëgg a jaay doole. Barth ne na Ousmane Sonko nangu. Déglu leen fond wu wax. Damaa bëgg patriote yi, su nit di wax ngeen di déglu la muy bëgg a wax. Li muy wax amul solo, la muy bëgg a wax te waxu ko. Man loolu laay déglu ci wax. Yàlla na nu Yàlla fayal sunu borom, ndax moo tax ñu am xel sax bay am xalaat. Mënoon nañu Yàlla boole ci tekkiwul dara yi nekk Sénégal di dooleel ay fen. Man li nit ki wax waxaale, maanaam Olof Njaay danaan nit ki li mu wax ak li mu waxaale. Man li nit ki bëgg a wax te waxu ko, loolu laay gën a dégg que nit ki li muy wax. Ndax Barth li mu bëgg a wax te waxu ko moo ëpp li mu wax. Barth nee na jullikat ak julli dafa ñëw ci waaraate. Nee na jullit mooy kiy julli, dëgg la. Nee na yonant yeeg nit ñu baax ñépp Yàlla nattu woon na leen, injustice tegoon nañ ko seen kaw. Léegi li mu bëgg a wax mooy Ousmane Sonko nit ku baax la, loolu nangu nañ ko, alhamdulilah, sant nañ ko. Wax nga ko te yëguloo ko, wax nga ko it ñu ngi koy teg injustice. Waaye nag li xel mënta nangu mooy li nga ne bu mu ko xeex, parce que Barth wax na ko, nee na injustice yàgg na fi, yonant yeeg nit ñu baax ñëpp teg nañ leen injustice. Buñ la ko tegee da ngay gore, da ngay nangu. Je pense que Ousmane gore na, nangu na. Waaye nag bul ko xeex nag, Yàlla waxu ko nag Barth. Léegi nag comme da ngay waaraate, da nga war a eggali ba mu jeex. Yow bi ñu la tegee injustice da ngaa xeex, te pourtant Barth moo ngi ñuy woo ci dal, mais Ousmane Sonko jëlagul fetal tiire fi kenn. Barth, c'est ça. Man liñ naan dispensaire mu ngi xas hôpital ngir fajum góom. C'est Barthélemy tey qui sermonne les Sénégalais, muy wane ni il est quelqu'un de rassembleur, il est quelqu'un de moom mooy war a dalal. Te Barth, yow ak Sonko tolloo woo leen posture. Yow da ngay toppee Sonko, dañ koo topp. Yow da ngay xeexalaate Sonko, dañ koy xeexal. Yow da nga ne candidature kii moo la soxal, Khalifa Sall mooy sa kilifa, mooy sa mentor. Yow Khalifa ngay xeexal, Sonko askan wi ñoo koy xeexal. Yow Khalifa ngay topp, Sonko askan wi ñoo koy topp. Yaa ngi moom bokku leen. Sonko leader la, yow doo leader. La preuve, bi ñu la bëggee Khalifa Sall bi ngay woone moom ngay xe tey, nekkoo woon candidat woon à la mairie de Dakar, Taxawu Sénégal. Yow Barth nekkee woon candidat woon. Yow bu du woon Sonko doo doon li nga doon tey. Sonko moo xeex ak Khalifa Sall bii ngay tey nga ni moom ngay jàppale. Ba tey yow nga nekk candidat. Soham Wardini moo nekkoon candidat wu Khalifa Sall mii tey nga ni moom ngay xeexal bay xas Sonko. Sonko ne leen Barth mooy nekk candidat, xeex ko fépp nag, taxaw ko fépp nag. Boobu waxoo woon il est violent de, boobu waxoo woon moom dafa bëgg a jot ci réew mi ci taal ko. Léegi Barth nee na nit yu baax yi, kon jàpp na ni wax na ci xolam te yëgu ko ne Sonko nit ku baax la, teg nañ ko injustice, kon nangu na ni liñ teg Sonko injustice la, parce que exemple bi mu indi loolu lay tekki. Waaye nag fi mu nekkee naaféq mooy que moom nee na bu ko Sonko xeex, te loolu Yàlla wax ko. Yàlla nee na lépp luñ la teg te jaaduwul xeex ko. Nee nañ sax buñ la dóoree, buñ la tooñee te mënoo baale, fayul kéemtalaay kàttan ca na nga nañ la tooñee. Kon li nga wax du maanaam da nga doon waaraate, waaye nag da ngaa dëbb carte gi à la fin. Kon Barth, lépp loo mënti wax lu dul tu es un traître, ñun mënuñu la dégg. Te Barth, tu n'as pas, yow nekkoo suñu interlocuteur. Arrête de parler avec la jeunesse. Ñun dégluwuñu la, ñun on n'est pas fier de toi, wala boog on est plus fier de toi. Barth newaat na Sénégal ku ko bëgg a jiite da ngay jaar ci ay élections. Il fait tendance, dafa bëgg a xas Sonko. Kon moo tax ma ni Barth, il ne maîtrise pas plus ce qu'il dit, il est ridicule, parce que Sonko loolu moo tax muy xeex ne day bokk, bëgg a jaar ci ay élections jël réew mi. Kon kay ñi bëgg Sonko bañ a bokk wala keneen ak keneen bañ a bokk, mais ñooñu ñooy ay nit yu gëmul démocratie, yu gëmul élection. Barth, Macky Sall depuis 2019 dafay tegal ay candidats ay ndëgg sërëx pour ñu bañ a bokk, di def sélection électorale. Yow nga bokkoon ci ñoom ko xeex. Léegi tey yow Barthélémy Dias, yow yaa ñëw ne Sénégal ku ko bëgg a jiite ci ay élection ngay jaar, ba pare ne Ousmane Sonko bu mu xeex pour bokk ci ay élection, na nangu liñ ko teg, même bu dee nangu nga ne injustice la. On est tellement en avance sur eux et ils continuent de nous baratiner ou bien ils continuent d'essayer d'insulter nos intelligences. Dañ leen raw ci xel lu bari ñun ndaw ñi. Malheureusement ngeen continuer di ñu fowee, di ñu da ngeen ñuy nax. C'est ça qui est déplorable. Barth, Ce que tu n'as pas dit moo ëpp solo sax li nga wax, li nga bëggoon wax. Te nit ki boo demee ba nekk nit, nekk kilifa, ne ci am réew, bëgg a wax dara, ñeme woo ko wax directement, loolu rek déception la, loolu rek liñ naan gàcce la. Te Barth, loolu moo la dal. Li nga bëgg a wax mënuloo ko wax, li nga bëgg a jàkkaarloog Sonko yëpp mënuloo ko def, parce que say jaar-jaar ak moom moo la ko mayul. Léegi indirectement ak da ngay mbubboo démocratie, di mbubboo nit ku yaru, di mbubboo nit ku baax, ku bëgg jàmm. Léegi loolu nga bëgg a jaayee xeex Sonko bi. Te Barth, mënoo jaay Sénégalais gi yow nit ku jàmm nga. Sonko jëlu ko fi fetal tiire fi kenn. Barth, da ngaa jël fetal tiire nit ne man maa rey, maa tiire, je suis là. Sonko di la xeexal, donte yow nangu woon ne yaa rey nit, mu di la xeexal ci loolu nga ne Sonko reyul nit, violé wul nit, tooñul nit, nga nangu ni dañ ko teg injustice, waaye moom na nangu moog ñi mu àndal ñu teg ko injustice boobu pour yéen ngeen am li ngeen bëgg. Barth, yaay lâche. Barth, tu es un lâche. Te bi la Sonko di défendre, dañ laa condamné ba dóor la, atte la ba décision bi définitive, ba ngay def ba appel ñëw. Kii nag décision bi sax définitive agul. Barth, nga ba wan ko ginnaaw ba pare nag di ko sànni ay pic, ba moom sax dafa bëgg a taal réew mi. Te ki bëgg a taal réew mi mooy élection war a am yi ba pare nga ni Macky Sall nañ ko ñaan wala nañu, maanaam ñun amatuñu république. Et des gens ki ne ñun république lañ gëmaa, mais ñoom ñooy taxawaat di wax ni ñun nekkuñ ci république, parce que bu nee ñun askan bi, Macky Sall moo ñuy may occasion bu ñu demee élection. Macky Sall du amul lum ñuy may. Barth, Barth, tu es ridicule. Tu parles avec qui? Je pense que tu ne parles pas avec nous, la jeunesse sénégalaise, qui sont éveillés, qui sont conscients, qui savent ce que la Constitution a dit, qui savent ce qui se passe dans ce pays. Kon Barth, soo jàkkaarloog ñun naan ñu Macky Sall buñ ko tax mu dellu ginnaaw ci décision am, parce que comme nee na moom dina organiser ay élection, du bokk, damay bañ ñu pousser ko pour. Kon Barth, ñun daal li Macky Sall waxoon, su ngeen bëggee mandat da ngeen ma koy ñaan. Kon ñun daal suñuy bëgg-bëgg ak suñuy désir, ça dépend ci état d'esprit yu Macky Sall wala bëgg-bëggam wala xolam fu mu toll. Ñun dañuy ñaan quoi Macky Sall pour mu dem, dañuy naxanteeg moom. Kon lan la ñuy doyee république bi ngeen di ndamoo bay taxé Ousmane Sonko de quelqu'un de violent? Lan la ñuy doyee démocratie? Lan la ñuy doyee constitution? Lan la ñuy doyee code électoral? Lan la ñuy doyee justice? Bu fekkee ni Macky Sall ñun dañuy wax moytoo def lu ko naqari ndax mu delluwaat ci ginnaaw ci li mu wax, ñun nañu moytoo def lu ko naqari ndax mu bañ ñoo organiser l'élection. Barth, yow yaa wax loolu, mais c'est catastrophique ce qu'il est en train d'avouer. Lii c'est des aveux pour wane ni ce pays n'est pas sur les bonnes rails, ce pays nekkul ci justice, ce pays nekkul ci état de droit, ce pays est une dictature, pays de dictateur la. Président bi, consentement am ak état d'esprit am ak bëgg-bëggam ci moom lay dépendre. Mooy li mu wax, da ngeen may ñaan. Barth, il a confirmé que ni ñun dañoo war a taxaw bañ a moytoo topp Ousmane Sonko ba coow am si dëkk bi, Macky Sall dellu ginnaaw ci li mu wax ne du bokk, dellu ginnaaw ne du organiser élection. Macky Sall, Barth, li nga wax, li nga waxul te bëggoon koo wax moo ëpp, te ñun xam nañ li nga wax. Macky Sall nag dafay wasin rek baa mu dem tool. Ousmane Sonko day bokk, Macky Sall du bokk. Élection dafay am far force. Sinon xool, ce pays sera en feu et en cendre. Loolu dafa leer, parce que Macky Sall moomuñu, juruñu. Bu leen moomee yéen ngeen nekk ay jeegam, mu leen di baiser, di leen tëddee, di leen laal, ngeen nekk ay góor, nekk ay jeeg, su cuuraayu xeeñ gongo, dem jébbalu ci moom, mu leen naan da ngeen may ñaan. Ñun askanu Gelwaar lañ, askanu Ndata Yàlla, askanu Sunjata Kayta, askanu Njëmbat Mbóoj ca Waalo. Ah, ñun ñooñu lañ, askan Sut Aline Sitoé Diatta, ñun askan woowu lañu bokk. Alburi Njaay, ñun askanu la Dior Diop lañu bokk. Ñun dañoo bañ, dañuy bañ la nouvelle génération. Xoolal, ñun dañuy bañ. Yéen bu ngeen dee ay jaam, ay làppatoo, ñun nekkuñu ko. Ñun dañoo gëm Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mi ne woon asiiru dem liggéeyal Yàlla ngir askanam, der bu ñuul, une figure emblématique. Ñun dañoo gëm Baye Niass mi ne woon l'Afrique pour les Africains. Ñun dañoo gëm Alaaji Malick mi nga xam dafa xeex ba ay zoya taxaw. Ñun dañoo am ay ken yu dëgër sur le côté pouvoir spirituel, sur le pouvoir temporel. Dañoo am ay ken yu dëgër. Nu mu tuddati sax, Cheikh Omar Foutiyou Tall, il est disparu dans les falaises de Bandiagara ngir bañ. Jaasi la fetaloon taxaw di xeex. Kon xanaa il était violent. Tey ces mêmes gens, ces faux types, yeneen taxaw di ñu jox leçon de morale. Te Barth, lépp loo am si politique, xeex ak arrogance moo la ko may. Amoo xam-xam. Balaa may dee ngay mbàkkoo parti socialiste. Yéen amoo leen gàcce. Parti socialiste lan la fi def? Man dama rusa sax nit naan man parti socialiste. Ngeen yor dëkk bi 40 ans, tey ngeen mujjee amatoo leen parti, dem seeyi ci Macky Sall nekk jeegam. Tey vous nous dites des partis des partis socialistes. Yéen ay bon.
Sans parler avec vous, sans être insolent, c'est très difficile parce que vous êtes des racailles, tekkiwu leen dara. Ñun ñu am yar lañ. Wallahi am na peuple bu ngeen doon bokk pour ñu wax ak yéen te duñ leen saaga du yomb, parce que tekkiwu leen dara, yéen a bon. Barth, laisse Sonko tranquille. Waaye nag dañ lay wax, laisse le mouton pisser, Tabaski viendra. Tout le système va dégager, incha Allah. Gars yi, soo abonnéegul, abonneel. Groupe bi, chaîne bi, dëgg lañ fiy wax, neexaluñ kenn. Ku bëgg a dégg dëgg, toogal. Soo bëggul dégg dëgg, demal. Yes we can.